Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi sant Yàlla muy borom bi ndeefi, Yàllaay borom mbir yi te moo koy settantal, Yàllaay borom xarañte te mooy soppi jamono saasum ko neexee, mooy teg ab jaamam lu ko soob ngir man caa xamee ñi dëggu ak ñi dëgguwul, waaye tamit man caa xamee ñi gëm ak ñi gëmul. Ñoo ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ku dul Yàlla te kenn du ko bokkaale. Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ci Alqur'an ni: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. Saa borom Yàlla subhaanahu wa taala nee na danañ leen nattu ngir man caa xamee ñi kër kenn ci yoonub Yàlla ak ñuy muñ, waaye tamit dana nattu borom xam-xam ya. Suratu Muhammad, aaya 31. Ñoo ngi seede ni naka Muhammad ndawub Yàlla la, waaye tamit jaamub Yàlla la. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñi gën a tar ay nattu ci ñin ñi ñooy yonent yi topp ñu mel ni ñoom, topp ñu mel ni ñoom. Xadis boobu Imam Buxaari moo ko solo. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dotti xéewal suñ sang bu tedd booba ko saxaabaam ak waa këram te mu jàmmal leen. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñoo ngi nuyu xalifa général bu Thiénaba Seck, te mooy sunu maam Serigne Abdourahim Seck, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Mu jël nuyoo bi tegal ñu ko si loxo imam ratib Serigne Cheikh Amadou Seck ak ñu mu bokkal jumaa ji yépp. Waaye tiit ñoo ngi nuyu Serigne Alxasan Ñaan Seck, chef de village bu Thiénaba. Ñoo ngi nuyu a Cheikh Alxaaji Talla Cissé, xalifa Cheikh Mam Biram Cissé, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te dolli ko wér. Ñoo ngi nuyu ki jiite jàngalekati Alquran yi nekk Thiénaba Seck ak li ko wër, Serigne Oustaz Dame Xulle, ñu ngi ko ñaanal ak ñu ma àndal, Yàlla sàmm leen. Ñoo ngi nuyu sous-préfet monsieur Diak Sarr, waaye tamit ñu ngi nuyu monsieur le maire bu Thiénaba Seck, Alxaaji Talla Diagne. Waaye tamit ñu ngi nuyu association islamique yu fi teew yépp ak borom xam-xam yépp di leen dara. Ginnaaw loolu, mbokk yi teddi, sunu daje bii ñu daje waat ak fii yi ci bërëb bu tedd bi, ci place bu tedd bi, te ren di atub 2021, tolloog 1442 ci atum gàddaayam, waa daara Cheikh Aboubacar Cissé teewaat fii ngir fas yéene taral Alquran ak ñi nga xam ne ñoo mokkal Alquran, te ren di juróom-ñeenteelu édition. Ñi ngi ñaan Yàlla may ñu eggal ko ci jàmm. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñi ngi am mbégte ak kontante ak xol bu sedd fexeel leen a ferefance discours ren bi, te mooy alwabaau durusun wa ibar. Mbas yi fi jaaroon, yan jàngat lañ ci mën a jàngatee, waaye tamit yan waar lañ ci mën a waaroo. Ginnaaw loolu, mbokk yi, bokk na ni Yàlla tëralee adduna bi, te mooy nature bi, lépp da koo jaarale ci ay dogal, waaye tamit dogal yooyu Yàlla da cee boole ay natt yoo xamante ni kenn xamu ko ku dul moom. Mbokk yi, képp koo xamante ni yaa ngi doon diglu xibaar yi xew ci àdduna bi ci bés yi weesu yi, wala ci weer yi weesu yi, wala ci at mi passé, di nga gis ak tiit ak ragal ak jàq ak yëngatu goo xamante ni dal na àdduna bi yépp. Lan moo ko waral? Mooy mbas mi ñu naan coronavirus, moom mi nga xam ne rey na lu fa li baree baree bari bari. Mbokk yi, bokk na li Yàlla tëralee àdduna bi mooy lépp da koo jaarale ci ay dogal, ay nattu, boole ko xereñteef gu màgg goo xamante ni kenn xamu ko ku dul moom. Waaye mbokk yi, nañu xam ne àdduna bi kërum nattu la, waaye tamit toolub coono la. Amul benn jaam ba mën a nekk ci àdduna lu dul Yàlla dina ko natt. Moom Yàlla subhaanahu wa taala moo wax ni:
ونبلوكم بالشر والخير فتنة والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Yàlla subhaanahu wa taala nee na dana leen natt ci ay tartar ak yow muy fitna, waaye boobaa delluwaay bi kenn la, muy man Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nattu yi Yàlla Teg ci àdduna bi am na ay façon yu wuute, waaye tiit am na ay yoon yoo xamante ni yu wuute la. Yenn saay Yàlla nattoo la ci xéewal gu yaatu, di la xool ba xam di nga sant. Waaye teyit yenn saay Yàlla nattoo la ci ay tartar ak ay balaa, di la xool ba xam di nga muñ. Yenn saay Yàlla nattoo la ci wérgu yaram, di la xool ba xam di nga jaamu Yàlla. Yenn saay Yàlla nattoo la ci feebar, di la xool ba xam di nga nangu dogal. Yenn saay Yàlla nattoo la ci am, di la xool ba xam di nga dimbali faqiir ak jaamu Yàlla yi. Yenn saay Yàlla nattoo la ci ñàkk, di la xool ba xam di nga weddi. Ndax mag ñu baax ne dañ daan faral di wax naan ku ñàkk ñànki. Mbokk yi, ab jullit Yàlla da koo gaaral ay natt yu bari ci ñaari bunt yi. Bunt bu njëkk bi mooy buntub tartar, waaye buntub ñaareel bi mooy buntub xéewal. Yéen mbokk yi teddi, képp koo xamante ni képp ku yeewu ci mboolem natt yi mooy ki nga xam ne moo ci jëlee ay leçon ak ay dars. Bokk na ci dars yuy jëlee ci corona bi weesu. Bu njëkk ba mooy jaam bi néew kàttan gi mu néew kàttan sunu kanam Boroom subhanahu wa taala, ak li ko Yàlla jox ci xalaat, ak li ko Yàlla jox ci xam-xam, li ko Yàlla jox ci matériel, li ko Yàlla jox ci doole ba mënta jàmmarloog feebar bii. Mbokk yi, liñ ci mën a jàngatee mooy ñun ñëpp dañoo néew kàttan sunu kanam Boroom subhanahu wa taala. Ñaareel bi mooy, mbokk yi, gis nañ ne corona bi kenn mënta tàqale ki am ak ki ñàkk, waaye tamit kenn mënta ràññale réew yi nga xam ne ñoo avancé ak réew yi nga xam ne avancé wul. Xoolal Amérique, xoolal Chine, xam ne ñooy les grandes puissances du monde, mbas mi de la fa rey lu bëree bëree bëri. Mbokk yi, ñetteel ba mooy ma leen koy sonn, mooy ñun ñëpp nañu dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, wéeru ci moom, jàpp ci moom, di tuub, di ko jéggal suñuy bàkkaar. Ndax dannikat ab balaa du fi dugg mukk mukk lu dul ay bàkkaar a ko sabab, waaye bàkkaar lenn dong ko fi jëlee, mu jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye mbokk yi, bàkkaar gënte rëy ngóor gi gën gi ñu bëgg samp Sénégal, te duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñu musal ñu ci ñoom. Mbokk yi, ci naka noonu ci la ñuy jëfandikoo li Yàlla wax ci Alquran ni:
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Saa Borom Yàlla subhanahu wa taala nee na nattu du leen dal mukk li dul yéen a ko sabab ci seeni loxo, waaye nañu xam ne Yàlla dana jéggal ñu bari. Boo demee sootu Shura aaya 30 ni ko fekk. Yàlla dellu wax ci Alquran ni:
وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Yàlla subhanahu wa taala nee na, Yàlla nee na du ma leen mbugal mukk fekk yéen a ngi jéggal seen bàkkaar. Kon mbokk yi, nañuy bari luy jéggal suñu bàkkaar. Mbokk yi, ñeenteel bi mooy ñun ñëpp suñ xol yëngatu woon nañ, ñun ñëpp jaaxle woon nañ, ñun ñëpp jàqoon nañ ba ñu demee ba tëj bërëb yi nga xam ne moom nañuy jaamoo Yàlla. Mooy lenn li nga xam ne fa lañ mën a dajaloo di jaamu Yàlla subhanahu wa taala, mu teggil ñu mbas mi. Waaye juróomeel bi mooy am solo gi bëggante am solo suñu biir, ak jàppante ak taxawante diggante mbooloo yi ak benn benn yi. Gis nañ ni ñu ëpp si ñun ñii, mbas mi bi mu fi duggee, am nga loo jël dimbale ko say mbokk doom. Mbokk yi, juróom ñetteel bi mooy gis nañ ni mbas mi bu fi duggee, lu baree baree bari bari ci ay bërëbu ñaawteef yi nekk Sénégal da nga koo tëj, waaye tamit laabalaan na suuf si ci ay jalgade yu baree baree bari. Mbokk yi, dañ ci gisee ci loon nit ñi lu ñu def mën a def ay ñaawteef ba mbas ñëwee ñu tegg seen tànk. Mbokk yi, juróom-ñetteel bi mooy yittewoo gi ñu war a yittewoo wàllum faj, état bi def ci doole bu baax a baax, waaye tamit boole ko gëstu gu baree baree bari, gëstu gu xóotu xóotu xóot. Ndax dannikat lu mel ni feebar bii di coronavirus bu ñu songee ak feebar yi nga xam ne ñoo mel ni ñoom, xam ne day faagaagal doomu aadama, ñu mën fee trouver ay solution. Waaye tamit jéem a feeñal sunu wàllu wér-gu-yaram ci biir kër yi ak tamit ci biti. Waaye mbokk yi, juróom-ñeenteel bi mooy feeñal gi ñu war a feeñal sunu wàllu culture, jéem a xalaat lu sori, waaye tamit wutal ndaw ñi liggéey bu baree bari, xam ne dinañ ci mën a jàpp, waaye tamit jéem a tàggat ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ci wàllu yërgu yaram ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti. Mbokk yi, fukkeel bi te ca laa jeexale mooy gis nañ ni ñun ñëpp bi fi corona bi duggee, Li ñu war a def mooy ñun ñëpp, bala ñoo def dara, dañoo war a dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ñaan ko mu teggal ñu mbas mi, ndax dañ kat mbas lenn dong koy sabab, muy bàkkaar, waaye bàkkaar lenn dong koy dindi, muy jéggalu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ci ginnaaw loolu, ñuy diglu ndigalu docteur yi, di diglu seeni conseil, waaye tamit di bàyyi seeni tere. Mbokk yi, fukk yaa ngi nii. Képp koo xamante ni yaa ngi am xol bu sell te yëg, mën nga ci jariñoo. Waaye képp koo xamante ni yaa ngi am bët di gis, mën nga ci jariñoo. Képp koo xamante ni yaa ngi am nopp di dégg, mën nga see jariñoo. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dotti xéewal suñ sang bu tedd boom ak saxaabam ak waa këram, tamit jàmmal leen. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi Suuni gàmmu Thiénaba TV Suuni gàmmu Thiénaba TV Suuni xeew ak Thiénaba TV Suuni xeew ak Thiénaba TV Yéenay saagub waa daara Yéenay saagub waa daara Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi Dama doon zappe, laajte ñu ni mooy Ma jël saa way wi jox askan wi
Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee. yam cib seen, Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee. yam cib seen, Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee. mbaa ziyaar, la ni woo. mbaa ziyaar, la ni woo. conférence, la ni woo. conférence, la ni woo. diine ji, bég nañ ci yéen. diine ji, bég nañ ci yéen. yam cib seen, Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee. yam cib seen, Thiénaba TV. jëmale ci yéen, ñuy béggee.